ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 27 ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2022. 27 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ci alxames ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahuma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen gàttandoo weeru koor ci woor ab bis wala ñaari bis, lu dul koo xam ne da doon woor njëkk loolu, kon bu boobaa mën naa woor bis boobu. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yataqaddamanna ahadukum ramadaana bi sawmi yawmin aw yawmayni illa an yakuna rajulun kaana yasuumu sawma falyasum dalika al yawm. Rawahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما